Clochard yi ñu tëddee la, ma filmer ko, dugal ko internet. Léegi kooku ngeen ne mooy nit ku baax, mooy nit ku yiiw, moom mooy référence. Kaliphone du nit ku baax, du nit ku yiw, du référence. Te loolu yépp, vous avez les audios, vous avez les images qui circulent ci toile bi. Mooy li ma la wax rek, man ku ma xamul dégg na ma. Ku may jaay reewande ci TikTok, nga am TikTok, ma am TikTok, nga am Facebook, ma am Facebook, nga am YouTube, ma am YouTube. Li ma ci am visibilité, amoo ci visibilité. Bu may live, àdduna bu may bàyyi xel du la bàyyee noonu xel. Nga ne man ngay dóor, man ma noppi, du ma ko def. Man amul ne kii jigéen la wala paa la wala xale la, ku dal sama kaw ma dal sa kaw. Man nag bu ma dalee sa kaw day saf sàpp si yow. Après nit ñi fàtte na kii dañoo daloon si kawam, léegi dañuy gis ne warul woon fayu. Pour quelle raison? Nga yore paaka bëgg ma ko jam, ma jël fetel tiire la, ñu ne waroo koon tiire fetel. Lu tax waxu leen waroo koon jam paaka? Dañ ni ma bëggoon rey, ma rey leen. Donc nag jaajëfalaat samay xarit, samay am di jàmm, jaajëfalaat samay soppe, wax leen ni que tey laa gën a fort, di gën a mën a toogaat ci réseaux sociaux yi di def samay live comme ni ma ko doon defee. Du nit bu nekk ci kaw suuf bu may tere man samay live ci réseaux sociaux. Amul nit boobu, amul nit boobu, amul nit bu nekk ne Kaliphone doo taal sa live réseaux sociaux. Je suis majeur et vacciné. Lii xew ci réseaux sociaux bi yépp fiiraange la, parce que ñoom bu ñuy live, nit ñi leen di seetaan ba ci ay makooy bokkul ak lii di seetaan Kaliphone. Te ñoom dañoo wut seeni ay micro, wut seeni ay lumière, wut seeni ay écran, ne ñoom nan la ñuy defaree seen spectacle ba mu rafet. Nit ñi duñ leen seetaan. Kaliphone teg téléphone am ak tisetam rek, nit ñi di ko seetaan. Jalousie boobu la. Ñu ne dinañ def le tout pour nit ñi désabonné ci Kaliphone. Tey la nit ñi gën a mën a abonné. Dinañ def le tout pour nit ñi doon bàyyi xel Kaliphone, bu ko kenn bàyyiti xel. Tey la ma nit ñi gën a di bàyyi xel, parce que ñu bëree ngi live ci TikTok bi, mënuñu am 20 personnes yu leen di seetaan. Ñu bëri ñu ngi live, mënuñu am 100 personnes. Man ban heure laa commencé live? 18 heures. Là il est presque 0 heure. Des heures, des heures et des heures, des milliers de personnes toog, kenn bougéwul. Du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Chaque fois bu ma fayoon live bi léegi, reer, def li may def, taalaat live ci kanam 2 heures du matin, nit ñi dañ fiy toogaat ba 7 heures ci suba, te dañuy nekkaat des milliers. Bu doon da ngeen mës a gis Kaliphone commencé live 5 minutes, nit ñi ñëw seetaan Kaliphone 10 minutes, nekkoon 1000 personnes, affaire bi di wàññeeku ba 30 personnes, ngeen ne nit ñi bàyyi nañu Kali. Mais bu ngeen gisee 1000, da ngeen di gis 1500, gis 2000, gis 2500, gis 3000, gis 4000, 4000 personnes. Tooguñu 30 minutes, tooguñu une heure de temps. 18 heures, 19 heures, 19 heures, 20 heures, 20 heures, 21 heures, 21 heures, 22 heures, 22 heures, 23 heures, 5 heures de temps ñu toog, jël seen fauteuil, jël seen téléphone di ko chargé. Reer yi wuju reer, reer yi wuñu wuyu ñu téléphone, seen téléphone bu ñuy wuyoo lañ nekk di seetaan. Ngeen ne léegi loolu yéen a koy dindi. Nit ñi gis lu nekk ci Kaliphone, ne Kaliphone lu ñu lay toppee mooy sa dëgg, doo tricher, doo xool luy neex nit nga koy wax, parce que Yàlla moo ne dee leen wax dëgg, ndax man duma xool luy neex nit. Loolu moo tax ñi abonné si man yépp nee nañu boo gisee ñu lay topp, sa dëgg kese, du leneen, rien que la vérité. Xooloo ku ànd ak yow, xooloo ku far ak yow. Pape Mbaye bii bu defoon lu def wut, ma teg ko fii ne ko sëñ Pape kaay, parce que Yàllaa ko wax. Bu dee alal gi la, sëñ Pape da koy jeexal, te moom Yàlla du jeexal. Kon nag dëgg Yàlla sunu borom moo ko moom. Bu naree dal nit ki nag ko dal. Bu paree bu ngeen di nekk xarit, nekk xarit, bu ngeen di ànd, continuer ànd. Mais booy nekk naa fekk ne sama dëgg gi dam ko war a wax Pape Mbaye, mais du ma ko ko wax, te Yàlla ne maa moom sama dëgg, kon yow naa fekk nga nekkuma si loolu. Dëgg rek. Bu ma gisee ñuy toog naan ay dangaa yàq moo gën.
Moo Gates boobu ba léegi génnul wax. Man musuma am problème ak Mo Gates, dañ doon sax di déggante téléphone, waaye jabaram après déggante nañu téléphone. Ay nit ne ma Mo Gates bii dafa toroxal jigéen, dafa ñëw ne jigéen bi dama la bëgg a takk, jigéen bi dugg ci sëy bi, mu lekk ci jigéen bi 50 et quelques millions, jigéen bi jël ci ëmb dem Angleterre toog. Mo Gates di ko woo, di ko laaj xaalis, jigéen bi di joxe. Ñu dem ba ci biir, jigéen bi ne waaw, sama jëkkër bi moom daf may laaj rek di ma jox, léegi bu ma laajatee dootuma ko jox. Mo Gates di ko waat, di ko laaj, jigéen bi ne déedéet, doy na. Mu saaga ko, bloqué ko. Déetawaay, jigéen bi toog ci lalu hôpital am doom. Mo Gates woo ko ne ko dama bëggoon nga jox ma dara. Jigéen bi ne ko maa ngi hôpital, sànq laa am doom. Au lieu nga ne ko massa, ah, jox ma dara, aw ma taluma ko, bloqué. Waaw, loolu kuñ ko defoon sa yaay dina la neex, kuñ ko defoon sa mag dina la neex. Kooku am problème am, ñu ñëw andi ko si penc mi, ñu ne déedéet, waruma ko def parce que Mo Gates. Man damaa faale Mo Gates, day Yàlla wala day yónenti. Jigéen bi mu tooñ nag, dañu war a bàyyi jigéen bi mu tooñ, jox dëkk Mo Gates. Jabar ji si boppam ki ma doon défendre fii, am naa WhatsApp am, daf may audio, ma koy audio, mu jox ma preuve yu bari si Mo Gates nu mu ko toroxale. Nii nii mu ngeeg doom liir ba léegi, Mo Gates joxu ko carte d'identité pour mu def sant bi. Te jabar ji, Mo Gates lekk na si moom 50 et quelques millions. Ñu ne bu ko Kaliphone Sall wax. Pour quelle raison? Pour xool luy neex Mo Gates wala ay nitu Mo Gates. Ana Yàlla dans tout ça? Ku toroxal jigéen, ñu war a ñëw si penc bi ne waroo toroxal jigéen, waroo ko def lii, ñu ne ah, Mo Gates la. Je suis pas dans ça. Ak ñeneen ñi ma fi mës a taf, ñu am problème, ay jigéen ne ma sama jëkkër ji def ma def lii, def ma def laa. Nga woo jëkkër si suuf ne ko toppatool sa jabar li ngeen ne déedéet, nga andi si penc mi solution kii, ñu ne waroo si wax. Pour quelle raison? Nit jël ne nit dinaa la yóbbu France wala Amérique, lekk 5 millions wu nit, nga dem police, dem dik, dem tribunal, mun a jot sa 5 millions. Ñu ñëw andi ko si Kaliphone, Kaliphone audio nit ki, kooku jot 5 millions, ngeen ne duñ ko wax, ngeen teg ko fan. Loolu de laa fi nekke. Nit musu fi toog ne Kaliphone Sall daf ma audio ne ma yor naa say taatu neen, boo ñëwul si live bi ma teg ko. Na ko nit génnee audio boobu, amul. Doxuma si loolu. Nit du génnee audio Kaliphone Sall ne ko am naa sa problème, boo ma joxul xaalis ma teg la si penc bi. Na nit génnee audio boobu wala écrit, amul. Doxuma si loolu. Te pourtant Adamo bii ngeen di tapotel di partager de nit ku baax la, si loolu la doon dox. Day lijjanti sa taatu neen, daa di lay audio ne la soxna si dama am sa taatu neen, nga jooy, nga ne ah, danga may fay. Boo amul loo fay, mu ne kon da ngay ñëw si live bi. Bu ñëwee si live bi, ñu jël loolu dugal ko si YouTube, YouTube fay leen. Adamo loolu la doon liggéey. Moo tax jigéen ñi nga doon gis ñu ñëw si TikTok bi yépp, dañoo obligé woon ñëw, dañoo obligé woon ñëw. Ñaata yoon? Alors Ndeye Ndiaye Banaya, ñëwal si live bi, wax ma noo doon laalantee, ñëwal si live bi. Seen kanam yéen ñëpp mu xaawi sutura Ndeye Ndiaye Banaya, jël vidéo yi dugal ko si compte bi nga xam ne makooy bii taxaw tey ne mooy ku baax, moo ko moom di kocc. Ay xarit la du ñoom ñaar. Moo tax Adamo bañ fi toogee di wax makooy mooy kocc, ba léegi def si live, parce que moom ci boppam, barki Alxuraanul karim, sama trayal bàmmel. Adamo Paris ñu toog, mu won ma ne ma xàmmee nga kii? Ma ne ko kii kan la? Mu ne ma Mouhamed. Ma ne koy Mouhamed? Mu ne mooy kocc. Sama trayal bàmmel, barki Alxuraan. Jaralu ma waat Alxuraan pour fen, jamais. Xaalpulaar laa, jullit la. Moo tax ba léegi nga si, parce que ñoom ñaar xamante nañu. Lan la Adamo def faral Makooy ba Makooy dem ci Adamo bu njëkk? Am na léegi 6 mois, 7 mois, jékki-jékki di ko dóor ay gaynde. Boobu Makooy xamuloon ñoom roxu yi. Fàttaleku leen, ci Adamo la doon dem di ko may ay gaynde. Ba Adamo bu bëggoon def dara ne eh, Mouhamed moo ma ñaan.
Parce que bëggoon woon wax Kocc moo ma ñaan, parce que boobu Kocc doyal na si YouTube bi, bëgg na am accès si TikTok bi, moo tax mu feeñ. Mais ba mu feeñee, mu ñëw ne moom mooy Mouhamed, mooy ku sell ki, mais bëggul ñëw turu Kocc bi, parce que bu ñëwoon ci TikTok ne may Kocc, kenn du ko tapatel. Mu bàyyi YouTube, parce que YouTube ñoom dañ doon nëbbu, dañuy am say taatu neen, dugal ko YouTube, dugal ko si site bi. Mais léegi comme YouTube amul, mu ñëw si TikTok, mu ne moom dafa tuub. Tuubul, parce que ay jigéen dugg nañ fi def témoin. Keroog bi ma koy liveal, benn xale bu jigéen, xaw ma ko si ndey, xaw ma ko si baay, Belgique la woote en direct ci live bi, ne waa ji ngay wax, il est très dangereux, parce que Belgique la dëkk moom ma koy. Mu ne dafa jékki-jékki rek, gel bi téléphone am sonné, mu jël, mu ne ko allo, mu ne ko woy, man la Mouhamed, dem bëggoon ñeef connaissance. Gel bi ne ko mais sëñ bi, foo jëlee sama numéro? Mu ne ko sa numéro fay naa si 200 euros pour am ko. Ban intérêt nga fay 200 euros pour am numéro jigéen boo xam ne xamoo ko? Gel bi si boppam moo ko wax si live, yéen ñëpp ngeen dégg. Gel bi mu ne Makooy, ñu tuddee ko Mama Jéy, ne ko dama la bëggoon invité, maa ngi restaurant sàngam, maa ngi samay xaritu naar. Gel bi ne ko déedéet, mënuma ñëw. Gel bi daal di expliquer ne est-ce que xam nga ne ba mu ko waxee loolu dafa am lu ma menace. Ma ne ko mooy lan? Mu ne nee na ko mën naa woo kenn léegi say numéro. Gel bi téye téléphone am, téye répertoire am. Makooy jékki-jékki woo ko benn ñàkk, xaw ma lan numéro ñàkk. Gel bi jommi, tiit, woo ñag bi ne ndax yaa jox kii sa numéro? Ñag bi ne xaw ma kooku. Gel bi sumil ko sàppoo. Mais gel bi, ma ne ko li ngay wax, est-ce que sa diggante ak sa borom? Gel bi ne damaa nekk en état de grossesse ak sama doom bi ma ëmb, bu fekkee li may wax du dëgg, waat seen kanam la live bi. Déetawaay, benn xale bu jigéen bu nekk fii ci Paris, yor salon de coiffure, rafet lool, jekk lool, jékki-jékki di ma woo ay yooni yoon, jëluma ko parce que xam nga rek damay éviter souvent yenn xale yi jigéen ñi. Mu audio, mu ne moom si Makooy bii ngay wax si laa bëggoon wax. Ma déglu ko, mu ne Makooy bii daan nañu fekk restaurant, si la tuddaale woon ñoom Mbaaco Njaay. Mu ne mu ñëw proposer ma 2000 euros pour tëdd ak man, ma bañ. Mais après tëdd naa ak sama yenn xale, xale yooyu ñëw si man ne ma kii daf ma tëdd, filmer ma. Xale bu jigéen boobu am courage dugg ci live bi wax ko te Yàlla tax. Kooku moo toog tey naan ay dañuy signer pétition. Moom Makoy mu def le tout, mu woo xale bu jigéen bi. Fan la jëlee numéro téléphone xale bu jigéen bi? Kon xale bu jigéen bi sosul ba enregistré ko, teg ko ci live. Moom mi ne mooy defar TikTok bi, moo enregistré xale bu jigéen, ñëw teg ko ci live bi. Kooku mën na joxe leçon de morale ci TikTok bi. Makooy boobu, bu ngeen ko déggee, moo nekkoon hôtel fële ca Almadi, wetu Ngor, ca Ngor, di woo ay xale yu jigéen. Xale yu jigéen ñi buñ ko décroché, mu ne ko man la Kocc, ñëwal fekk mu hôtel sàngam, sinon say vidéo yi ma yor dinañ ko dugal sur Kocc. Xale yu jigéen ñëpp dañuy tiit. Daa dina ko fan la nekk, aw ma lu ma jëlee taxi. Mu ne ko taral, jëlal taxi. Xale yu jigéen ñi dem, mu tëdd leen benn par benn. Yàlla teg ko nattu, mu woo benn xale bu jigéen ne ko dama yor say awra, da ngay ñëw ma tëddee la wala ma dugal ko Kocc. Xale bu jigéen bi ñëw jox ko boppam ba mu toog. Xale bu jigéen bi jóge noonu am preuve, parce que ba mu ñëwee tëddee xale bu jigéen bi, dafa bañ supprimer vidéo yi. Xale bu jigéen bi xam ne trahir na ko. Xale bu jigéen bi dem DIC, division des investigations criminelles. Li may wax ni, vous avez des preuves. DIC daa di taal seeni oto, ñëw rond, ñëw fekk ko ci hôtel bi, monote ko, yóbbu ko DIC, entendre ko, jox ko procureur. Procureur def ko mandat de dépôt. Moom Makoy bii, moom mii Makoy, moom mii, procureur bu Sénégal def na ko mandat de dépôt. Division des investigations criminelles monote nañ ko si lan? Si jàpp ay jigéen di leen chantage, di leen di tëddee. Mu def 2 at ci kaso bi. Mbokkam bu ko jege ñëwoon keroog audio ma fii ba ma teg audio yi, moo ko génnee si jafe-jafe ya. Mbokkam bi journaliste la, jigéen, moo ko tegal plan ni ko jéema la xiifal, Jékki-jékki di mbëkk miir yi pour ñu ne da nga dof. Si la ko def, si lañ ko jëlee prison, yóbbu ko Fann, ne dañ koy faj parce que dafa dof. Boo xoolee kanam bi ba léegi dofaangem bi wérul. Xool leen kanam bi, bu ngeen ko xoolee xam ne kanamu dofa nekk ni. Moo tax muy def ay yëfu dof ci TikTok bi, di gis rox di saaga, mu koy may ay fleur, di jënd ay gaynde di maye. Te jamono jooju raqam bu mu bokk ak ndey ak baay mu ngi Sénégal di jaay ndox bu sedd, mënalu raqam 10 000. Jamono jooju frère am bu mu bokk ak gaño pa gaño biir yaay feebar ba sonn, yaayam contacté ko ne ko sa frère dafa feebar ba sonn, ordonnance mu ne amut. Mooy Samba Alarki. Frère am bi dee ba léegi jaalewul, te moo frère boobu ñoo bokk yaay. Kii mooy toog ci TikTok bi di woote le saint. Kii la procureur de la République bu Sénégal def mandat de dépôt. Dossier yi mu ngi Sénégal. Bu ngeen demee YouTube tapé Kocc, am nay xale jigéen yu si defoon vidéo ne man la diw, ay artistes yi ngeen xam biir Sénégal, ay nit yuy def théâtre. Mën naa leen tegal vidéo yi. Bu ma defoon nii léegi nii rek dugg YouTube, YouTube, YouTube kese, photom day ñëw. Moo nekk nii, gis ngeen ko? Du gis ngeen ko? Moo nekk nii. Lii am na 6 ans bañ ko dugalee YouTube. Moo toog nii, gis ngeen ko? Moom lañ jàppoon. Du gis ngeen ko? Am na 6 ans mu ngi YouTube. Ñun ñuy ay mag yu am 40 et quelques années xàmmee ko, xale yi am 13 ans, 14 ans nekk TikTok bi xamuñu ko, xamuñu ko. Kii mooy ñëw di wote la le saint. Te bu ngeen xoolee ma ni la moo nekk nii, gis ngeen photom? May la ma tuuti, photo ma nekk nii. Xaaral ma play ngeen déglu kii lu mu wax. Ma may leen 5 minutes rek, du yàgg. Ay jigéen yu mu ko doon def ñoo dem ba ci journaliste sénégalais di naan waa ji moo ma doon woo hôtel pour tëdde ma. Déglul kii.
Trouvé un peu bizarre, moo taxoon ma tey ci ay mbiram. Réellement dégg naa ñu wax sax que temps yi bi ñu xoolee dossier am ci ay trafic drogue bi ñu ko tudd.
Xale bu jigéen bi xam ngeen ko. Xale bu jigéen bi am ful la taxaw di wax ne ba ñu xoolee dossier am da doon def sax mbiru trafic de drogue. Xale bu jigéen bi toog wax ko di sénégalaise. Kii mooy toog di wane na mooy nit ku baax. Déglu leen.
Léegi bi mu ma waxee loolu, ma reetaan, ma ni ko lii nga may jaay yëpp dara saf ma ci. Mu ni ma d'accord. Kii commencé di ma tagg: yow jigéen gu baax nga, mësuma gis jigéen bu mel yow. Ba dem wax ko xaritam bi affaire yooyu naan ba ma dalee présenté ba tey mësuma gis xale bu jigéen bu mel ni. Am nañu tombé si piège. Kenn ki sax mu ngi ci suñu série bi la nekk, du ma tudd turam.
Mi ngi ci série bi Nafi. Te mi ngi siiw na fa.
Non, siiwul noonu nag, siiwul comme siiwul.
Comme ñenn genre.
Waaw, mi ngi ci. Sama xarit la woon, mu tombé ci piège am. Mujj gi su ma bëggoon a naqaral sax, non, ci ñooñu lay dem. Ni mu def yeneen fii noonu si comme ni mu violé, je sais pas, def loolu kooku ki actrice.
Nu mu def yooyu fii, ñu mu violé, ñu mu tëddee, kan moo ko wax? Du Kaliphone. Xale bu jigéen bi nëbbul kanamam, di ay artiste suñuy doomu réew ñoo ko wax ne Makoy dafa tëdde yeneen xale yu jigéen, chantage leen. Du sama wax. Bu doon maa ko wax ngeen ne Kaliphone dafa soxore, kii waxul dëgg. Mu ëlbatiku tey di woote ne moom patriote la, parce que xam na ni yenn nitu dofu Ousmane Sonko yi, boo nee patriote nga, bu dee mbaam nga sax dañ leen ne yaay mbaam bu baax bi. Kii mooy toog naan daf may porter plainte France. Bés bu ñu egg jee police, vidéo yi ak tribunal bu Dakar bañ ko jàppee lépp lay génne ne kii danger la, dafa daw Sénégal. Bu ngeen ko moytul France fii mu tëdde seeni doom, ci business rek lay dox. Sama compte Wave am naa samay preuve, dafa toog di tudd samay compte Wave, kii Wave na la, kii Wave na la, kii Wave na la, données personnelles mu divulguer ko. Waa nit bu toogee si réseaux sociaux divulguer samay données personnelles, bu ma ko tafee di nangam taan ndeyam, lu si police mën? Kon kii bu taxawee naan ay dem naa ofi, je l'attends avec pied ferme. Làmmiñ mënul lekk làmmiñ te ñorul. Déglu leen, duma si yàgg nag parce que damay reer balaa sama reer di sedd.
Ainsi de suite. Déglu leen.
Actrice bi ma lay wax ak sëram bu mu bokkal ndey ak baay la boole def leen même affaire bi.
Actrice bi nga xam ne mi ngi ci.
Benn actrice ak sëru actrice ba la tëddee. Xale bu jigéen bi moo ko wax, du sama wax. Xale bu jigéen bi nëbbatul, def si amay preuve. Ñun preuve la ñuy joxe. Kii mooy toog naan nit ku baax la. Artiste bii di wax, xàmmee ngeen ko si série théâtre yi. Amul pour sosal kii. Léegi bu toogee naan ba sëñ ba ak yaay dina àtte, yaay dina àtte. Loolu la leen xale bu jigéen bii nekk France waxoon ak ki nekk Belgique. Moo tax bu leen ne pétition ngeen di joxe seeni email, yéen ñëpp dina am accès seeni email. Def leen lu xasaw. Yéen ñi jël compte bi, pétition bi. Xam nga moom moo toog taf naan pétition bi mu ngi sama bio, dem leen pétition bi. Sëga man mi mu amul sama email la dugg sama compte TikTok ba tudd Aziz Ndiaye, te dëgg la Aziz Ndiaye yónnee woon na ma, ba woo nit ku nekk Angleterre yónnee ma 500 000, dëgg la kooku yónnee na ma, woo sama njaboot nekk yónnee naa ko 800 000, te dëgg la yónnee woon naa 800 000. Kon kooku nu mu amee yooyu yëpp? Kon kooku tey bu amee seeni site ngeen jël seeni email di signer pétition pour Kaliphone, dina dugg lënjëti seen tuunu neen yi nekk seen biir vidéo téléphone yëpp, te yéen ñëpp ko su gis téléphone am tuunu neenam mu ngi si. Yéen ñëpp dina leen yóbbu si site yi. Après ngeen di comprendre retour de la situation. Dinañ si live après ne retour de situation am na. Taatu neen yee ngi génn par benn par benn, ñu ngi si site bi. Fii laay toog di ko kaa, dinaa am liggéey de, billaahi dinaa am liggéey. Liggéey moom dinaa ko am incha Allah, parce que di ngeen ñëw naan wuy sama ndey dañ maa piraté, am na ko dugg sama compte Facebook, am na ko dugg sama compte TikTok, am na ku yónnee samay photo, wuy sama ndey damaa toog, am na ku ma woo. Après ma ñëw di si live nag ne ana ñuy signé woon pétition, yéen la ñuy woo. Ah, ana ngeen fu ngeen féete? Ñu déglu kay preuve rek. Xàmme ngeen xale bu jigéen bi, jël leen kanam bi, déglu leen lu mu wax ci Makoy.
Ci biir Nafi mu nekk sa xarit, moom mu réussir piège bi ci moom, viol bi ngay tudd xeet yooyu noonu, daf ko def, def ko rakkam.
Def ko rakkam.
D'accord.
Def na ko, def ko rakkam. Léegi.
Ana kooku actrice mi ngi Sénégal, mi ngi dox ay précaution.
Naa la wax suite bi yëpp fi mu mujj. Léegi bu mu defee loolu, man tout le temps nag mu xam ni un jour ba may deuxième fois mu doon menacé affaire yooyu.
Dégg nga xale bu jigéen bi ne deuxième fois Makoy di ko menace. Kii moo ko waxal boppam, du man la menace te jigéen la menace. Kii mooy toog di wane ne nit ku baax la. Déglu leen rek.
Ma jël deuxième fois bi mu doon menacé, ma wax ko ni ko ñaari dërëm mënoo ko ci man. Loo capable benn, maa la ko gën a capable fukk. Ma ne ko dangay rëy nii rek di jaay ponkale nii, kopp laa ko tuddee woon. Bërigo buy daw. Ma ne ko dangaa bëri doo rek waaye dara newul ci sa bopp.
Mooy ponkal bi dof la. Kii bu demee si hôpital tubaab bi dañ koy téye. Kopp la kopp. Doolem bi pour demukaay duus la, parce que doolem bi bu ko doon servir heure bii mooy ëpp alal ci àdduna bi. Day dem boxe ji si américains yi ak français yi, waaye wérul, doole dof la yor. Déglu leen.
Mu daal ni ma commencé menace am yooyu encore. Ma ne ko tu te rappelles jour ba nga nekk fi di teppee ko di wax ak naan waaw da ngay fay ay nit, loolu li ma doon raconté nii. Ma ne ko lépp laa la enregistré, te bis boo dof dofloo man maay ki lay yàq. Mu commencé ma yow doo dara, mënoo dara. Ba ne ko nañ dem, ñu dem dem ci laa ko bàyyee woon ba li waral coowul le 25 bi la ak
Amoon foofu ci hôtel King Fahd Palace.
Waaw, non, avant boobu fekk ni si sama semaine anniversaire.
Mooy hôtel ba fi ko waa dik jàppee woon. Xale yi jigéen ñi ñoo teg di ko wax, du samay wax, du samay wax de. Mooy Makoy, mooy Kocc. Xale yi jigéen ñee ko wax parce que ñii la def naka sudul noonu ci biir Sénégal. Am na ñoo xam ne danoo noppi parce que rus nañu ne waa ji tëdd na leen. Xam nga sénégalais yi, xale jigéen ñi dañuy rus, mais bu victime yëpp génnoon di nga gis ku ñëw ne Kaliphone kii def na ma jëf ju ñaaw, jooy. Ñu déglu.
Avant sama anniversaire dañu toog am benn numéro ku bindoog numéro Kocc yónnee ma message. Léegi bi ma yónnee message mu ni ma Dieynaba ça va? Ma ni ko
Envoyez un courrier recommandé en ligne.
May leen ñu publicité bi rek. Dégg nga mu ne numéro Kocc, mu ne ko Dieynaba ça va.
C'est en général Kocc su lay bind sa tur dëggantaan lay jaar. Ñu bari tudd ma Dieynaba.
Mu ni ma ni ko ça va, c'est qui? Mu daal ni ma xamoo ma. Ma ni ko non, xaw ma la. Mu ni ma, ma ni ko xaw ma la parce que dama changé téléphone. Mu ni ma je sais que xamoo ma te mosoo yor sama numéro. Ma ni ko c'est qui? Mu daal ni Kocc Barma.
Ah.
Ma ni ko ah ok.
Ah.
Bëggoon mu ni ma ndax da nga mës a yor sa ay, da nga mës a am photo ak vidéo nu? Ma ne ko Man mu naa man ko mës a am.
Ay.
Ma ne ko su amee génne ko.
Ay.
Après automatiquement ma capture discussion yi, wan ko sama benn copine. Mu ni ma numéro bi, est-ce que numéro Kocc la? Ma ni sama xarit bi xaaral ma dugg snabu Kocc laaj ko ba xam kii moom la. Sama xarit bi ni muy da nga dof yow, Kocc nit ñi di ko daw nga naan da ngay dem di ko bind. Ma ne ko xam nga kan mooy ragal Kocc? Ki nga xamante ni dafa def wala muy ragal loo xamante ni su duggee si Kocc dina ko génneel ay mbiram. Ma ni ko may ki koy bind Kocc dama koy suivre tout le temps di xool ay snapam parce que defuma loo xamante ni war naa ko mën a ragal. Ma jël message bi yónnee ko Kocc ni ko kii est-ce que c'est toi? Mu daal ni ma non, c'est sûrement un imposteur. Ma ni teg sama xel tey dem ci moom waa ji. Ma ni sama xarit bi kii est-ce que du Mike?
Du gis nga Mike lañ ko doon tuddee moom Makoy. Mike lañ ko doon tuddee. Da doon woo jigéen ñi di leen naan man la Kocc, di leen di chantage, di leen di tëddee. Du samay wax, vidéo lañ leen andil. Sénégal loolu moo tax mu daw Sénégal. Dépp mu génne Sénégal, tegul tànkam Sénégal. Na dem semaine bii Sénégal, na jël billet dem Sénégal, na dem Sénégal. Kii mënul teg tànkam Sénégal. Kii mooy toog naan day defar TikTok bi. Nekku leen ay nit, wéeru leen. Ñu ne ay ancien lañ, lépp fi lañu fekk.
Ma continuer di ko piéger, faire comme si dama ragal affaire yooyu muy wax. Mu naa ma waaw, dama bëggoon a xam instant bi ay ñaata góor nga ma nga ngay génnal léegi, est-ce que da ngaa mës a seq ak góor dara? Parce que Yàlla suturaal musul xam ci man lu ñaaw.
Dégg nga.
Tout le temps moom yooyu question yooyu moo doon wax en général, moom loolu la ma daan wax. Tu te rappelles li ma lay wax, nee na am les mêmes questions bi mu commencé bind lool ko ci loolu la laaj dool naan ay waa moytu sa xarit yi, sa xarit yi baaxuñ, bëgguñu la, mën naa la woon ay preuve tam. Loolu la doon wax, wax yu dof yooyu. Léegi ma ni tekk continuer di ko wax lu mu wax rek. Ma ni ko ba ma sonne ci wax dina ma ni ko xam nga lan laa lay xam ne mën laa ma ni ko fi nga dal baaxul.
Ah.
Bindal ko ci mort de rire. Ma capture discussion bi yónnee ko xaritam. Ma ni ko gis nga ki bind lii? Mu naa ma ni ko Mike la. Ma ni ko te bis bu ma bàyyiwulee ci kaso bi lay mujj.
Ah.
Mu ni ma dama lay ñaan ngir Yàlla rek bàyyi mu sedd.
Moom xaritam bi wax la lool.
Xaritam bi wax.
Dégg nga.
Xaritam boobu sa xarit la yow itam.
Voilà. Léegi bu ñu defee loolu, xaritam boobu de d'ailleurs mooy doomu sëriñam bi. Léegi bu ñu defee loolu, ma bàyyi mu sedd. Sama jour anniversaire jot, mu yónnee ma message di ma tagg di wax lu baax rafet. Bi ma ko lire dama ree, ma transféré waat message bi xarit bi ni ko xoolal dof bi li muy wax. Mu naa ma xëy na dafa bëgg a jubóo rek, daf la bëgg ba tey affaire yooyu. Ma ni ko kii, mu naa ma ni ko na ma bañ a bàyyi. 2 jours après message yaa ngi ni.
Ah.
Mu yónnee ma message daal ni ma mu ngi ni. Mu bind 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 quatre messages, automatiquement daf ko supprimer. Daf doon nuyu affaire yooyu ndax dama def sama WhatsApp lo genre su ma ko liiree doo ko xam.
Dégg ngeen.
Dama dindi vue bi, mu yaakaar ne liiraguma ko, automatiquement t'as vu mu supprimer ko. Ma ne ko waa Kocc Barma maa ngi si jàmm kay, alhamdulilah. Mu ne ma léegi Kocc Barma laa tudd léegi, man ak yow duñu juboo mukk si àdduna, provocation nga mën. Ma ne ko xam nga li ma la wax, doo dof, mort de rire. Mu ne ma lu tax nga tuddee ma Kocc, ay nit laa si xam. Daal di ma yónnee photo Kocc bi. Ma ne ko duma dugg si détail ndax xam nga li ma la wax, damaa amul sa jot rek. Ba ngay message keroog maa la gën a nànd, maa la ba si biir dëkkandoo bi si koñ bi. Pourquoi dëkkandoo bi si koñ bi? Non, profilam mooy non bi message bi ma doon yónnee bi naan mooy Kocc, daf ci bind titre bi dëkkandoo bi si kër gi, mais man dama jum fii ni ko dëkkandoo bi si koñ bi. Xamul ni sax rectifié na boppam te tayu ko fii. Gisoo mu bindaat dëkkandoo bi si kër gi. Léegi Ñuy xuloo xuloo et tout.
Dëkkandoo bi si koñ bi kay.
Le lendemain mu commencé dugal comme genre Yi Kocc di def naan kii yaa aaya tuur dinaa yaa caw kii, mu commencé di xas ay Moussa Sy.
Moussa Sy lan, maire Parcelles.
Moom Parcelles la dëkk, le gars. Di ko commencé di xas, di xas ay Aziz Ndiaye naan mooy juste Voilà, juste après combat Modou Lo bi, xam nga moom si tax Modou Lo la bokk di leen.
Aziz Ndiaye promoteur.
Yéen a ngi fàttaliku lii. Makoy Parcelles la dëkkoon. Makoy da doon ànd ak Modou Lo. Makoy amoon na fekk problème Aziz Ale Ndiaye. Gel bi lu muy wax daf ko maîtriser. Bu doon Kali ay wax ngeen ne Kali da ngay sosal kii, mais xale bu jigéen bi bu dund musiba bi ko kii teg mooy expliquer journaliste yi te def si ànd ak fulla. Te lii boobu léegi am na ñaata at coowu internet xewutoon balaa nga naan Kaliphone ko yónni. Preuve, déglu leen rek.
Xas gel bi mu violé sax, nee na ma moom moo ko wax, leeru ma. Tu te rappelles photo Balla yeeg yooyu mu Aziz Ndiaye amoon fuite, le gars moo ko génne.
Le gars bi nga xam ne moo nekkoon sa copain.
Waaw.
Sa moo nekkoon sa copain je.
Moom ki ñu jàpp tey ji foo coach, moom nee nañ wax xale bi violé, nee na moom moo ko génne. Ba un jour toog na, déglu na ci téléphone, mu tegal ko vocal boo xamante ni je sais pas Baye Ndiaye la mu wax ko, moom moo ko yónnee, mu naan ko bàyyi ñi ngay def, xam nga ñi ngay def nit ñi yooyu, lii dafa ñaaw, rafetul. Parce que moom il suffit que mu am sa numéro téléphone rek, il peut accéder ci li nekk ci sa téléphone.
Du dégg nga, il suffit mu am sa numéro, mën na am accès lu nekk sa kii. Noonu la ma defoon, comme am na sama numéro, si la duggee sama compte Wave naan Aziz Ndiaye subhaana ya subhaana ya. Du gis ngeen preuve, gel bee koy wax. Du leer na yéen ñi mu am seen numéro yëpp, mu ngi dugg seeni affaire. Nañu déglu.
Yeeg photo moo gën a pire sax que lii, genre li ko ci di def. Voilà, léegi bi mu defee loolu, ma message que ci laa ko yónnee message bi muy commencé di xas ay Aziz Ndiaye kii ñoom Moussa Sy ak yooyu, ma gis ko mu naan ko waa xaw ma lan yow Moussa Sy mercredi xaw ma ne yaa ay tour dinaa la waxal. Ma message ko ni ko tu es vraiment ridicule, tu nous emmerdes. Léegi nag coow li ko waral yépp, le 24 la woon, jeudi, non, le 24 janvier bi, ma toog ay 17 heures, xarit bi woo ma ni ma jéy naa problème am na de. Ma ne ko bu problème mu lan? Mu ne ma Mike de dafa violé sama benn xarit koo xamante ni tey ji mën naa ni su ko xamee man maa tax.
Ay.
Sa copine boobu moo leen di maye yéen rek, di leen maye yow ak ay xaritam?
Ah.
Non, ki ma lay wax ni man xaritam bi góor la.
Ah.
Ki ma lay wax naan waxoon naa ko xarit bi copine am.
Dégg ngeen.
Sa kooku gëj naa wax ak moom. Ki ma lay xaritam bi moom xaritam la góor.
La ilaha illallah. Lii moo tax mu daw Sénégal. Moom ma koy tuddee boppam Mouhamed, di wane ne la saint si TikTok bi, di wane ne dafa baax. Xaritam bi ne ko ki mu mayoon ma koy daf ko violé. Dégg ngeen, si loolu la dëkk di jàpp jigéen ñi rek di tëddee. Doomu xaj gi mooy toog ci TikTok bi naan dañuy defaraat TikTok.